Kii jaaykatu soow la, mais nee na weeru koor gi su xesee ba 5 heures jot day tëj, bugul kenn gis buntam. Bu na sañoon sax dafay def base, parce que bëggul seen xel ñi ñi romb fi gis soow bi. Xam nga man damaa fëqale, dama romb fi gis soow bi rek, sama xel nekk soow, est-ce que sama koor du yàqu? Ñu koy wax Baye Omar, ñu ngi lay siyaare en tant que talibé Baye. Yow tamit waa Paradise Team ñëwoon seet si la, ànd ak Abu Neex def ndogu bi nga xamante ne chaque vendredi ak waa Zone 7 TV, ñi nga xam mooy télé bi xew si jamono, naa télé bi nga xam ne dafay lëmbe réew mi. Lan ngay wax waa Paradise ak Abu Neex ak Zone 7 TV?
Alhamdulilah, sant Yàlla
Dëgg la.
Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Di nuyu Abu Neex, di am kontaan lool si ñëw bi ñëw fii nii seet si
Dëgg la.
Di la siifur, di la seetaan, di la bàyyi xel, lenn taxul daal di stress jaaxle jaaxle yi ci ñun.
Ablaye, ku la joxoon fee? Ablaye, ku la jox fee? Taxawal léegi. Ablaye, ku la jox fee? Du man. Waaw, man maa ko ma pare joxat.
Waaye nga ñëwee nag ci weeru koor.
Waaye waa Ablaye, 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 waxal ak kii waay, waxal ak séeréer bi.
Am nag dégluwaay.
Tey fii la ñuy fanaan konoon duñ fi jóge.
Dëgg la.
Waaye dañuy tënk rek wax ne coow li bëri na lool ci weeru koor. Nga xamante ni lenn dara tuuti ci lépp loo def benn rek, Yàlla dana la ko fayal fukk. Donc benn tàndalam bi ngay jël sax jox ko jaamu Yàlla yi doole bu wooree nga jox ko mu dogee ko. Ci Yàlla ci ne kenn xamul bu ngeen ñëwee ñëw seet si ñu, ànd ak ñun ngir li ñu xam ci weeru koor, bu ñu doon waxtaan ci suñu ko bu jege. Dañ koy tënk di leen ñaan Yàlla bépp jullit rek koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu dem ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ànd ak koor gu ñu nangu, jaamu Yàlla yi ñu nangu, naafila yi ñu nangu, jéggal suñu mboolem rëcc rëcc Yàlla. Yàlla ñu nekk si ñun bi koor.
Amin waay, wax lay amin. Amin waay. Amin. Cheikh Omar, may wax rek, këll gii ñu yor du dara. Dama ne damay uti ay tiyaaba. Kan laa utal tiyaaba? Ki ko préparé woon. Ku mel ni ba Omar xaaru woon tiyaaba, ma ñëw tey mu jox ma 100 francs wala moo xam lu may jox, Yàlla may ko ay tiyaaba. Kon këll gi lu waay am rek ak lu waay def rek, xeebuñu dara. Dina siyaare bu baax, di wax place bi Yàlla na yokku nag ba ñëpp yëg ko.